A des noms yoo xam su ma leen gisee ci biir fii laay taxaw def spécial. Spécial live. Kanam Thérèse Faye ak ñi mu àndal moom bu bëgguma leen fa séen.
Yow nag Thérèse nga yab nag, Thérèse moom nga yab.
Thérèse ndax Thérèse damaa fekkee léppam.
Na indi parce que dafa yor mandat député.
Am na ñeneen de.
Ah,
am na ñoo xam ne tey Thérèse, am na ñoo xam ne tey Thérèse ñoom ñu def yu garaaw. Yoo xam ne
Ñun daal xam nga gën a jege gën a yey.
Mais yow lañ gis ci conférence de presse yow la ñu gis ci conférence Farba Ngom, yow la ñu gis ci kii bi.
Ñu yow lañ gis nga toog assumé.
yow la ñu gis yow bi ñuy nappaajee say collaborateurs ñi nga àndaloon di xeex, gisuñu la ngay collaborer ak ay.
Yaay toog. Collaborer ak ay noon.
Bi yow gis, yow la ñu gis.
Non, dama ne man loolu mënut a nekk sax.
Bi ñu attaqué Macky Sall, yow la ñu gis.
Dama ne man Non, parce que idéologie am laa gëm.
Yow la ñu Waaw, ñeneen ñi yow gëm nga ko.
Waaw, léegi boo boo amee keneen koo xam ne Macky li mu ko defal defalul la ko.
Defal la ko ba pare kooku di trahir. Man dama ne man Pastef laa wax, képp ko ànd ak Pastef ma jàkkaarloo ko yow ak koo mën a doon. Pastef laa la wax, man Aïssatou Diop Fall, képp ku ànd ak Pastef ma jàkkaarloo ak yow ak koo mën a doon ci àddina. Naa sekk ak yow lu mel ne jàmm, nga xëy suba ànd ak Pastef ma jàkkaarloo na damaa jàpp ne ku ànd ak Pastef noonu Sénégal nga. Kon man l'ami de mon ennemi est mon ennemi. Kuy biisuwante ak Pastef noonu Sénégal nga. Du ma nangu na koo xam ne nii yow da ngaa bëgg nguuru toute ta vie, Macky Sall defar la lu ne, taral la ci kanam àddina, nga xëy sa Macky Sall jóge fi, ngay bëgg di biisuwante ak ñoom Ousmane Sonko. Bis boobu biisuwante Ousmane Sonko boobu biisu du rees, ndax fii laa taxaw jàkkaarloo Waaw, du dugg.
Waaw, Pastef sax dañu ko bañ Ousmane dugg. Fatima boobu bañ ko jàppee ba mu génnee.
Waaw.
Fatima boobu da ne ancien kuluna, man wax boobu dafa ma neex. Yaay Fatima dafa génn ne man ku bëggul Ousmane bëgg.
Dëgg la. Te elle a raison. Dafa wax dëgg.
Ñoom dañ naan kii daa bañ pro, bu leen ko déglu, bu leen ko xool.
Mais boo ñàkkee jom ba pare yow.
Dañ lay fàttali say waxi Ñoom dañoo am fulla de ci côté boobu.
Mais wuyu ma, Mais Abou Diallo.
Ousmane mel ñoom bëgg nañ ko.
Abou Diallo, wuyu ma.
Ko waxoon démb dara.
Abou Diallo tey jii Abou Diallo ku mel ne Thérèse Faye tey, man moom laa gën a miin seen parce que si jigéen ñi.
Côté boobu dañ ci am
Moom dong laa seqaloon toon dama leen mu muy dem may ñëw. Ci xeexu Ousmane Sonko bi, man ak moom ñu def ci nii.
Loolu naa fekkee bëri.
Muy wër ci plateau di song Ousmane Sonko. Wër ci plateau di song Mimi Touré. Wër ci plateau yi, wër ci plateau yi. Man mii lu ma mën ak li ma mënul di ko jàppale ci communication, ndax damaa jàpp ne sama rakk la. Jàpp tamit ne cause bi ñu doon défendre yëfu parti, cause Sénégal la, ndax ku taxaw jàkkaarloo Ousmane Sonko yaa ngi jaamu Yàlla. Kon boobu Thérèse dinaa baal ñëpp ñu trahir Macky Sall dem ci Ousmane Sonko, mais Thérèse Faye laa la.
Mais Thérèse waxagu dem na.
Li mu dafa gën a garaaw, ndax li mu def yëfu naa fekk la na ne patt toog ñuy traîner dans la boue Macky Sall. Fii la benn espèce, benn femme bu wayadi nekk ci digg avion bi tooxal Macky Sall, Thérèse Faye na patt, ñëpp a wax waxu.
Sare ne Macky chef de gang.
Sari na Macky chef de gang pat. Farba Ngom mi nga xam ne seen dernière rencontre seen dernière rencontre fii Méridien boobu, Amadou Ba moo lañ ki ne ngeen def seen candidat.
Moustapha Ba mi nga xam ne leen defal. Moustapha Ba.
Macky Sall la ñu toog, Thérèse Faye mii ak Farba Ngom ñoo doon microcentral yi. Teraanga bu ne Macky Sall defar na ko. Thérèse bu am bu ñàkkee jom, ñàkk ngor, tey ñuy toroxal Macky Sall mu ni pat di collaborer ci suuf. Bu ko Macky Sall waxulee, man mi nga xam ne fekkee naa, maay taxaw jàkkaarloo ko moom ci télé bi. Thérèse Faye moom bu yeboon na continuer di gas ci suuf di jàppale ñii, mais bis bu ko fësalee dina dégg lu musul dégg ci àddina fii, te mën naa koy wax.
Mais est-ce que est-ce que da leen di jàppale?
Ndax dama ne Waaw, ñoom da leen di jàppale, ndax gis nga fii ku waxul complice nga. Gis nga Aïssatou, ku waxul dëgg yaa ngi ci fen. Thérèse Faye bu mu gënee métti ñëpp a daw, moo taxaw di wax ci télé di jàkkaarloo Ousmane Sonko. Tey la wax neex tey, ndax nit bu la teralee, Macky Sall defalu ma dërëm.
Dëgg la.
Xaaruma ci moom tam tous. Macky Sall benn yoon laa ko mos a teg bët nii jàqarañ ba mu fi doog a nekk 2012 nii. Madame Faye Sall benn yoon nii, mosuñu maa defal dara. Waaye Macky, Thérèse Faye bu Sénégal xamee moo tax 12 ans ngay xale bu tudd jigéen, Macky Sall teral la façon teral bu ne mu defal la ko, ñuy toroxal Macky Sall nga ni pat. Te barki démb, il y a encore 12 mois, foo ne Macky Sall, Thérèse Faye daw. Man ñaata la ma woo: "Sister, utal ma émission, sister nangam", ma la jëntil ko sawar ci loolu. Kooku tey bu toogee un an ñuy toroxal Macky Sall mu ne pat ba du man dong maa ko tel te ñëpp ngi naan an Thérèse Faye, ndax nag moo nekkoon porte étendard ba nekk Président de kii femme officieusement yenu xeex bi. Kon bu toogee fii tey ñu ruumanaat, ndax fii Sénégal nag dafa ndaw te nopp amul kubéer, te ñu suñu noppi dafa gudd. Ay coup de fil dem di dikk, ay mbir di dikk, ñu ay ñu xaar ba léegi di woote ay mbokk, ay mbir di xew. Fii la ñuy toog ñun di xaar Thérèse Faye bu amulee rasu, bu rusulee, bu ñàkkee jom ba naan day dem dugg ci Pastef, mooy dernière chose bu muy def ci àddina. Man maa la ko wax, ndax gis nga gor dangay gore ba dee, boo mënulee gore nga xaru. Xaru bi mooy lan? Mooy nga ni pat toog sa kër te am ngoru nag delloo sa mandat de député, ndax sa suppléant soxla na ko. Loolu am na su droit, mais toog di trahison moo fi jeex, transhumance moo jeex ci Sénégal.
Parce que jeexal nañ ko sax ñoom.
Waaw, ku ñàkk jom nag.
Transhumance moom day.
Ku ñu nee naa Pastef dañoo diviser Sénégal en deux.
Deux camps.
Gor yaa ngi nii, jaam yaa ngi nee. Da ngay tànn nag, da ngay nekk gor nga taxaw ci place gor yi, nga nekk jaam nga dem ñu takkal étiquette jaam, nga dem taxaw ci jaam yi. Ousmane Sonko takk jël buumu jaam takk sa loos dana diri ni ñu diree xaj. Mais am na ñoo xam ne fii man seen parti boobu ñu bëri intéressé ñu, man xaw ma leen. Mun naa baal ku ne nga def yëfu jaam, mais Thérèse Faye laa la wax, bu defee yëfu jaam fii publiquement, wallaay lazim, su boobaa Sénégal day xam kan mooy Aïssatou Diop Fall. Man am na ay jaam yoo xam ne acte de jaam yoo xam ne kenn du ko def sama kanam. Pastef laa wax. Sama benn xarit moo ma ne bu ma ko waxati, sama yaay bu ma sukk jur, dama koy répété, sama yaay bu ma sukk jur moom rek laa am ci àddina. Bu demoon xëy suba ànd ak Pastef, ma bàyyi sama yaay. Man képp koo xam ne Dama leen a xam, di leen combattre.
Parce que da nga leen xam.
Ñoom sax dañu
Depuis longtemps.
Te yàgg nga si depuis le Suivi, ouais.
Kon depuis le début ma nekk ci. Kon du ma nangu une Thérèse Faye nga xam ne dama dem këram fii, seen ministre yi sekkantew ma ak ñoom lu bari. May dem Thérèse muy ñëw fii, ma seq moom lu bari, lu ma mën a wax ak lu ma mënta wax. Kon bu xëyee suba ñàkk jom, ñàkk rasu, trahir Macky Sall, kooku affaire am la, moo xam Macky Sall, sama yoon nekku si. Waaye li ma dul dong mooy gis ko bu ko neexee ne trahir Macky Sall, kooku moo ko Macky Sall la, ndax ku war ren mu déwén mu jig la, dañ la kaa jiin, du yow. Bu ko neexee ne trahir Macky Sall, kooku sama yoon nekku si, moo ko Macky Sall, Macky Sall moo ko teral. Bu doon Macky Sall, Thérèse dina yàgg ci université taxawaal ak tambaambaalu. Bu ko neexee ne trahir Macky Sall, c'est son affaire. Waaye li ma dul accepté man mooy Thérèse Faye trahir Macky Sall, dem langaamu ci Diomaye Faye naan sama mbokk la, xaar ba léegi nga naan Diomaye sama mbokk la, sama lii la, ak ngeen àndoon di làkk séeréer. Kooku dama ko dul nangu. Trahison d'accord, mais transhumance laa dul nangu. Thérèse Faye laa la wax, bu jàq bu jéggee tali dem toog di ràcc ràccal ak waa Pastef, dina dégg lu musul dégg ci àddina.
Mais transhumé wul nag ay sot.
Waaw, mais transhumé na ba pare day xaar officialisation, ñu ngi xaar.
Déedéet.
En tout cas ñu ngi lay gërëm.
Waaw, may profité Aïssatou, may ma tuuti rek ma ñu ñaanalaale Farba, Lat Diop ak Tahirou ak ñi fa nekk ci kaso bi yëpp. Ñu leen di ñaanal yan leen Yàlla génne ci jàmm ak salaam.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Te wax te di leen wax ne pôle judiciaire bi su ko président indee, c'est parce que CREI bi xamoon nañ respecté wul les droits de l'homme.
Absolument.
Voilà, kon loolu nag ñu bari si bàyyi xel. Balaa ngaa téye nit ki ay 6 mois ak yooyu te gisoo lu mu def. Nga bàyyi ko mu dem toog.
Wallaay ndeysaan.
Foog naa gor gu ne gor la, koo bàyyi këram toog, mu toog këram, nga xool li nga bëgg a xool.
En tout cas
Loolu rek ñu ngi leen di ñaanal bu baax, en tout cas di la remercier.
Ñu ngi lay gërëm bu baax.
Remercier Abou aussi.
Wallaay, ñu ngi lay gërëm bu baax.
Seen émission bi dama koy suivre à chaque fois.
Yow sunu xarit nga. Te wax dëgg Yàlla rëccu ñu ni ñu la fi invité, te dañ fi ñëw lu bari bari. Parce que
Mais Thérèse na sa rakk la, woo ko ngeen waxtaan.
Xalaatuma ko.
Fi ngeen waxtaan. Non, dama ko rek ngeen waxtaan dina
Xalaatuma ko. Xalaatuma ko.
Dina la wax.
De gis naa ay appelam, jëluma ko. Mi ngi may seetaan ci Jëluma ko.
Jël ko nag.
Gis naa sax la ma yónnee, gis naa ma mu yooyu xam vocal ma xam, gis naa ma xëy suba ba mu déggee démb ne maa gis ay appelam, du ma ko jël. Gis naa mu supprimer ko, jaru ko, ndax man liiruma ay appelam, jëluma appel Thérèse Faye, jëluma, ndax man gor laa, man gor laay àndal, du ma ànd ak baadoo la. Te Thérèse su ma teeloon xam ne baadu bi bu xalaatoon naa ne man dama jàppoon ne APR ñëppay trahir Macky Sall, moom des Thérèse Faye, waaye moo njëkk a trahir, ndax trahison weesuwul.
Moom dafa mel ni Maire, yow waxoon nga ca ba Macky bi ñëwee ci maire, mu dafa mel ni Mame Boye Diao.
Macky Sall.
Mi naan Bu kii génnul nañ génn.
Waxoon naa, waaw.
Thérèse mi ñëwoon koo ñuy bàyyil boo dem.
Waaw, ba mu xool bay jooy.
Weer ñii ñoo man dafa mel ni
Waaw, président boo demee koo ñuy bàyyil.
Yàlla dafa mel ni.
Ñoom ñu xool ñoom ñooñu.
Moom naa dem xool loo waxoon.
Kan man non, man wax, waaw, waxoon naa de.
Non, dama ko waxoon ne man.
Ña waxoon ñoom ñoo trahir.
Ñi seen Fort marqué Sénégalais yi.
ñàkk jom. Waaw. Ñoo daw.
Ñi taxaw bon àdduna yëpp ni président bu dul yow du kenn.
Da nga
Bàyyi ki nga jooy ba ne ko ñuy bàyyee.
Et puis xam nga man li ma wax, dama ne Abou Diallo sagam Thérèse moo sañ taxaw fii, taxaw fu taxaw naan ma Macky Sall moo defal ku laal Macky Sall di wax bay jooy. Kon bu sagam Macky Sall la sañ a ndax ni trahir ko, kon man li ma doon wax du dëgg.
Amadou Ba.
Song Amadou Ba, mais kon du dëgg. Léegi nag ñooñu tey may Waaw, ba pare xam lu ma la ba pare Abou Diallo, dama ne damaa defe ne Thérèse Faye moo tax gis nga xoolal Mame Boye Diao fii ne saful saful yàpp saful xar.
Ki jiiñ Macky Sall ay rey. Taxaw Dégg day dem plateau.
Xoolal day dem plateau.
Doo gis fenn.
Doo gis fenn.
Bind ko.
Xoolal kenn prendre ko, ay deux vues la am, trois vues, ndax fi mu doon ñëpp xam nañ ne wax Mame Boye Diao sa yàq sa salive. Tey jii imagine toi yow Thérèse Faye, tey yow li nga fi def nit ñi xam la, la nga waxal Macky Sall ci lu baax, la nga waxal Ousmane Sonko ci lu bon. Te nag man dama jàpp ne loolu xaaral kon xaar gëmu ko woon. Waaw.
Xam nga nag parce que côté boobu lañ ma neex.
Loolu ñu ngi koy xaar. Nee naa gis nga Thérèse bu xëyee suba laa ñu affiché woo rek ak ñu xoolal photo bi mu def, xoolal photo bi mu affiché woo ak maire maa tey.
Non,
Photo boobu man waa parce que ñoo ko njëkk a xas saaga ko, yàq ko lu ne mu dégg naa ko naan ak sa yére yu mode yàq nañ ko waa Pastef bu mu bëgg a dem. Xam nga moom tey dem États-Unis dafa yomb, dem nga dem ci ay mission yomb na, mais Thérèse Faye moo waroon a xam ne y a des gens yoo xam ne ak fa nga bokk ak fi réew mi doon dans le contexte actuel.
Buñ nee ba jiboo national gol rek ñii waxuñu loolu, dañoo ñëw ne dañuy yàq ñi.
Dañuy yàq. Yow tey Thérèse moo Thérèse mënoon naa photo woo ku ne.
ba woote Benn nga mën a taxaw.
Thérèse mënoon naa photo woo ku ne ba mu des maire maa tey.
yooyu man
Maire maa tey nga xam ne lan la yàqul fii Macky Sall, lan la ko yàqul. Image boobu sëgam man mi nga xam bokk maa Macky Sall dara man la metti, sëgam Sénégal yi nga xam bokk ñoo Macky Sall dara la metti, waxuñoo Anta Babacar nga xam ne zéro la tekk, musu fi tekki dara. Mais une Thérèse Faye dem taxaw ama koy affiché loolu maire maa tey moom arrogante boobu nga taxaw affiché wu moom affiché wu sa noonu xanaa kooku yaa ngi pis bët. Dama ne Sénégal fii réew mu toll am na yenn ñàkk valeur yoo xam ne boo bu ko nit defee ay góor ñoo taxaw wax ak yow. Thérèse moom carrière am yàq na ko, jeex na. Te fii nga toog la toog ma ne ko 4 ans 5 ans yi des sa carrière ci lay commencé, sa carrière politique ci lay commencé. Nga war a dëggal sa bopp, dëggu, taxaw ci wetu Macky Sall, taxaw ci wetu askan wi, jàkkaarloo ñii. Jour boobu laa ko gisee, jour boobu laa ko déggee, ndax xam naa la ma ko wax moo ko neexut. La ma ko wax, la ma doon xaar ma wax ko laa ko waxul, la ma ko wax ak a neexul ci laa ko gëj a déggee, gëj ko gis. Mooy quelques jours bi Diomaye prêter serment. Moo tax ma ne Thérèse Faye bis bu ma ko laay valee.
Déedéet, bu ko laaj.
Na dem Pastef xool. Man kay man nee naa trahir na Macky Sall affaire am la.
Non, trahir
kanamu Thérèse Faye laa wax, kanamu Thérèse Faye naa ko seen Pastef. Pastef ñoo koy waccu ndax dinaa ko liveal xeetu live boo xam ne.
Brigade anti transhumance.
Dama ne ñàkk jom moom man duma ndax déggoo ma ne seen parti boobu ku mu neex na dem ci Pastef, mais Thérèse Faye laa wax bu naree dem Pastef na bàyyi politique. Mais am na yoo xam ne nii deret c'est important ci doomu aadama, deret c'est pas important. Te Pastef nag wax dëgg fa yàlla ak fi réew mu toll nii nga xool yow Pastef Ousmane Sonko sànq ba nga doon mooy ba mu sere koppatem boobu 10 vues sax amu ko, 10 vues Ousmane Sonko amu ko. Xanaa ñàkk fayda weesuwul ak ñàkk jom, ñàkk dégg weesuwul Ousmane Sonko bi nga xam ne man Assane Diop mu def ni maa ko vu nga naan da ngay dem ci Ousmane Sonko, xanaa loolu mooy wayadi.
Mais Non, Du dem.
ak manqué. dem na. Xam nga lan mooy dem? Xol mooy dem d'abord, jëmm ji jëmm jee fa des te jëmm ji xam nga lu muy xaara local yi fi ñu toll mi ngi lijjanti local yi na dem, maa ngi koy xaar. Ousmane Sonko mi nga yow Pastef fan la attaché parti boo xam ne ay sàkkatu ndey fa ne, parti boo xamante ni ñu manqué ñoo fa ne, parti boo xam ne ñu waye dee fa ne, parti boo xam ne même si ñu ubbee seen gémmiñ nga yuuxu, mënuñoo solo, amuñu raffiné wuñu, amuñu classe, amuñu personnalité, ndax ba nañu di wut lu baax ñoom saaga la ñu xam. Parti boo xam tekkiwuñu dara, parti boo xam ne mos dem capp duut dem, parti boo xam 3 ans moo leen fi dese, benn mandat la ñuy am, nga ñàkk fayda, waye di ñàkk jom, ndax bëgg a dégg madame le ministre wala honorable nangam, ñàkk jom, ñàkk fayda di topp Pastef. Thérèse Faye moom maa ngi koy xaar. Thérèse Faye moom sama yëfu bopp laa.
Waaw, bul waxagum dara.
Maa ngi koy xaar.
Parce que Waaw, pour le respect de la mémoire de Moustapha Ba.
waaw, en tout cas ñu ngi lay gërëm.
Waxoo si Aïssatou, mais loolu nag.
Boobu la ñu wax nañ si démb ci la ñu nekk moom man sama xarit wax nañ chaque jour ñu wax ci.
Démb la ñu
Chaque jour ñu wax ci te ak comme ni ma wax rek xam nga. Xam nga loolu yëpp Moustapha Ba rek. Ñii Moustapha Ba ñii li ñu ko yàq rek tax war na tax ba kenn waru xalaat.
Bokkoon APR. Doo toog a doog ñoom wala ngay wax ak
Waaw.
Un grand commis koo xam ne def na lu ne Sénégal.
Wallaay.